Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag gis ngeen ne lamb rek ban heure moo jot?
Tey kañ 18h43.
18h43. Lamb ji jeex na bu yàgg, nit ñëpp ñibbi nañ, ñiy tekki baas yi ñoom Ibra sax ñi ngi koy tekki. Fi mu ne nii nag leer na nañ, Yàlla nay continuer nii, waaye aussi tamit bu dee promoteur yi dinañ ci gis seen bopp, alhamdulilah. Ada Fass la woon ak Lac de Guiers la 4 avril, Makan Mbengue organisé ko, ñu koy félicité waat di ko encouragé waat bu baax a baax. Ba bi ñuy ciblé grand combat bi am na supporter yu dugg si, loolu nag règlement bu bees la, mais garaawul.
Bàyyi leen ko.
Mais gars yi kontaan nañ ci yéen, di nuyu waa diaspora bi yëpp, ku ci mel ni sama frère Abdou Tall bu xarañ, waaye Galso 94 maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare, ah borom mafia bu dëgër bi, sama nijaay Moustapha Ndiaye maa ngi lay bëggee, Aliou borom Ramdan Couture ñaw bi dafa tardé tey, maa ngi lay siyaare suma waa ji, waaye góor gi ci ruq bi Seyna Omar, Serigne Ndour def live ceddo bu mag bi ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Lambalok maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Modou Anta, di la ziar, di wax salaamaaleykum salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal équipe bu Makan bépp. Waaw, jàmm salaam, di leen ñaanal ñu gën a continuer, di ñaanal Makan lépp lu mu fi am rek Yàlla na barkeel, parce que barkeel rek moo si des. Lu mu waroon am am na ko, lu mu warul woon am dootu ko am, mais lépp lu mu si am Yàlla na barkeel. Di gërëm sëñ Saliou Ndiir, góor gi si ruq bi, sëñ Fallou Seck, ah sëñ As Ndaw borom di kumaan, maa ngi fay waaj a ñëw korte gi nag.
Borom Cobra ak original.
Waaw, korte gi dem ma fa, mais gis naa wuli tey si stade bi, mu ne ma jéemal koo ñëw, mais nag loolu du dara, bu ñuy dem ñooy ànd.
Père kay dañoo raar père, sama ngénte bi sax mooy lool sama kii.
Waaw, non dañuy dem, non père dañuy dem seeti ko, buñ ko seetee rek Yàlla def xéewal, parce que père moom méttiwul, dadul am jot rek. Waaw, di kontaan si ñëpp, di kontaan si waa Fass, di kontaan si waa Guédiawaye. Waaw, di kontaan si axlu làmb gépp.
Ok, lambalok lamb ji tey ni mu teel a jeexee 18h45, lamb ji jeex na ba mbër yi ñibbi nañ bu yàgg, ña nga seeni kër, stade bi nit ñi ñibbi nañ, ay booyu ndaw a fi des. Lan nga ko gisee?
Non, lii jàngat la rek, mais njàngat mi baax na de, am na fu mu baax de, am na si ñum baax, si ku jub mu baaxal la, mais ku juba di baaxalu la. Damay dégg nga jooytu sànq si kaw si amaat kii promoteur yi, ne promoteur yi laay ragal pour heure bi. Mooy ku nar a dem jàkka doo tardé. Ah yow promoteur bi bu tardé wul kañ yow doo tardé. Tey Makan ban heure la ubbi bunti? 10 heures midi, booy rang nañ ba fees, mais bu booy xasee ba miin emploi du temps bi dañ koy def. Boo gisee bëre bi daan teer teel boobu, mbëri mag yi dañoo ñeme woon. Da ngay dégg suba teel ñu ne la Yékini dem na sa stade ba, te kenn du ko convoqué, balaa heure ma jeex fekk na ko mu àgg. Nga ne sëriñ ñu ne diw sumeeku na, ma nga sa biir géew ba pare na. Mais léegi ban mbër ngay dégg ñu ne la pare na te heure am jeexul?
Ah
Loolu moo jafe, moo taxoon temps bi dem. Mais nag léegi changement am na, lépp lépp règlement la. Mu anta lu amul temps baaxul, mais temps dafa yoon, lii du temps.
bilaay dëgg la.
Ada Fass ñu daan ko lu leer nang jëru woon dem a fe VAR. Moo arbitre bee tapet rek tey kañ tapet yu bëri laa gis si làmb ji.
Ah
Mop pop boo ma si laaj ma suluñu ko.
ñu njëkk lu tax nga ne jërul on dem waar?
Non, jarul dem VAR, daa leer. Mais Ada mi, Ada moo nekk si suuf, moo tax mu dem VAR. Ndax am na yenn yëkkati loxo yoo xamante ne boo ko yëkkati loxo il faut nga ñeme risque. Mais tey sama arbitre nag moo dem VAR. Ki ma gën a faral si arbitre bi tey moo nelaw.
Kan la kan la kan la kan la?
Mooy kii sa karatéka bi nu mu tuddati, borom ku njool mi yaa waaye ki ma demaloon Côte d'Ivoire rek, njool mu xees mi nu mu tudd, ñetti arbitre la, waxuma ki nekk Grand Yoff de, mooy ki am faas yi nii te mu njool mag.
Ah ko njool bu xees bilaay non du Babacar. Waaw xam naa ko, dama koy fàtte, sama xarit la, moo njool nii nekk si rek.
Merci. Kooku amul caaxaan, kooku suuf le ne rek mooy toog na, ñëpp dañuy gis. Mais tey moom tey daa ruux dem VAR de. Ah, bëre bee mel noonu, waaye bëre bee mel noonu.
Mais bu ko dara leeru dina dem fa.
Barke Seydina Mohamed, ba mu demee VAR laa ne ko Lac de Guiers daan na. Muy dem ma ne déet, ma ne la Lac de Guiers daan na. Ba mu ñëwee lu mu def, daa yëkkati loxo Lac de Guiers. Pourtant man dem ma VAR.
Wallaay
Waaw, te maa ngi si géew bi gis géew jël yow kañ boo gisee yëkkatil mu gën a neex. Mais bi nga demee VAR ñëw rek, temps bi ñu am rek, waaye kooku mënoon nañ see ku amoon.
couverture mu gaaw.
Xoolal, dinañ am VAR yoo xamante ni balaa ñëw si VAR bi nga am koo xam, parce que pression bi la dul attan. Moo tax yenn jël yi joxe ko rek ñu ñibbi, mënoon na ne.
Ok, léegi yow làmbaloog ñaari mbëri sumeeku na, nan nga gisee seen état de forme yi?
Non, ñaari état yëpp baax na. Ada li mu indil sa waay baax na, mais bagaar la war a def doog a am li mu bëgg.
Mais Ada xeeboo doole ji, man de damaa xeeb doole ji.
Non, munul. Ada yokku na ba sonn, mais bu daboon Lac de Guiers si poids, si luur, si laf yàqu.
Man de gis naa ne Ada Fass bu amoon doole tey jii action bi mu démarré dina ko atteindre.
Xoolal fi Ada toll, munu fee toll daan Lac de Guiers pour nga dégg ma. Mais Ada mi ngi doole. Ada première caxabal bi mu moyen bi mu ko dóoraatee benn caxabal bi, Lenn rek la juume.
Waaw
Fekk ñay mu taxaw nga di ko galgal. Loolu woykat bi sax woy na ko.
Sa tànk dam.
Sa tànk damu. Xëccal mu ñëw nga doog a galgal lu yóbbu. Wop pop pop pop, mais da koo fekk fi mu pointé.
Pourtant xëcc na wéeru andiwaat de tegalaat sees.
No no, da koo xëcc mu ne sëcc taxaw. Day mel ne ku koy xaar xëcc ko. Wop pop pop, oh am na bo moo tax bëre kat dëgg day am. Mais Ada forum la doon bëree.
Waaw.
Lac de Guiers daa def
Temps bi lu muy gaaw gaaw bëre na fi ay kele yu bëri.
très bien. Lac de Guiers daa topp kale yi rek ba daan ko.
Waaw, di ko dindi.
Bi mu demee ba suuf gi réer ko moom Lac de Guiers kaw gi la mbaar. Te Ada bu doon nelaw kat dëgg balaa dem ci suuf day dóor naax sa kaw pour bu koy mbaar mu du rëcc. Mais xoolal loolu yëpp programme ko moom caxabal bi mu pointé ba mu sës yëngu dee la. Lac de Guiers xam ne yëngu dee la mu ràcc day rëcc. Parce que loolu dafa yomb quoi, loolu bëre boobu dafa yomb. Bëre boobu ku ko xamul nga koy def. Mais xoolal ni Lac de Guiers toll nga bëgg koo xatar bi.
Waaw, tegal doon da koo tegal sees di ko jàllal.
Waaw, mais tojal fees bala ngaa fees da nga naan rës rës Lac de Guiers nekk si kaw nga ne ko taxaj dugg ko àgg ba sori.
Waaw, da ngay wëpp
Waaw, kooku day arrangé Ada parce que Ada li mu bëre fii bu àggoon ci ndigg li day daan Lac de Guiers.
ba sentir ko.
Bu àggoon ci ndigg li day daan Lac de Guiers parce que ponkal xajul si yeel te am na poids bu xajul si yeele Lac de Guiers. Mais nag fa ko Lac de Guiers ngoobu moo baax. Lac de Guiers daa di bàyyi xeex bépp yor ñaari loxo yi ba téye ko xam bi gën a dëgër mu doog a bàyyi benn bi. Daa bàyyi benn bi rek buntu bëre feeñ parce que xam na ni ku ñëw.
Waaw. Waaw, daa bàyyi rek booy bi bëre ji.
Waaw, buntu bëree feeñ parce que xàcc na ku koy ñëw mu doog a continuer action yi di bëre. Mais nag Lac de Guiers tey bëre na bëre boo xamante ni nii la doon yat yateeg bëre bi. Ah, pom du new dee leen xool avance yi ngeen di jël.
Luy loolu.
Tey daanu dee la nga naan ma fi lan si Lac de Guiers daanu doo ñib.
Luy loolu. Waaw waaw waaw. Yéen a ko teg pression kat di wax rek.
Non, mooy yoon parce que pression bu nekkul si combat bi neexul. Tey Ada tey supporter mi fay nañ ko mais Ada dese ngaa xeex. Ada sa bu xeexoon toj fi.
Mais Ada tey duy na stade bi de. Mais bu xeexoon daje kuuna.
Déedéet, bu xeexoon toj fi. Rës rës Lac de Guiers ah balaa tribune bee yuuxu mu àgg Lac de Guiers fa sori.
Booy xaar leen ba fin bi yéen ñëpp ngeen ñëw.
Mais Lac de Guiers bi mu ko gëddee sax ba mu ñëw ba saako yi na génn saako yi ñëwaat complété waat.
Moom Ada.
Waaw, osé complété ko. Lac de Guiers yaakaar ne mystique lay bëree fekk da ko iri ba si wetu saako yi sës génn ñëwaat indi beneen xel ma xam ne Ada ngi si biir bëre bi.
Tëggaat.
Mais gis nga bi arbitre bi soufflé bi Ada doxee jëm nee naa ko mi ngi si bëre bi.
Waaw, ca latéral.
Ah, gis nga bi Lac de Guiers ñëwee foofu daa afale daa def ñaari loxo yi foofu la koy fekk na ko rës rës parce que da ko faa iri ba mu ñëw.
Waaw.
Waaw, boo ko iree ba mu ñëw te dóoroo ko lu muy jariñ.
Wax nga dëgg de, iri ko fa ba mu ñëw mu yàq carte moom waa.
Waay yow waay yow très bien buy egsi nga koy entré ay coup wang wang wang.
Bu ko defee Lac de Guiers danaan lii lan la.
Loo moo tax bëri yi boo yi dañoo laaj ay làmbaloog yóbbu leen géej.
Waaw, walaay ndeysaan.
Dama leen defar xoolal Lac de Guiers li ma si daj. Tey taxaw tey bëri na bëri boo mus ta xam balaa dem si Ada Fass day bàyyi ba Ada taxaw mu jug te bu njëkk day jug te kee du taxaw.
Tey kay. Waaw.
Léegi xoolal Lac de Guiers booy dem di lewtoo li ma koy répété loo gis nga ni mu ko defee daa bàyyi ba Ada taxaw mu dox benn pas taxaw.
Ba xam di nga arrière.
Bu lewtoo waatee bu bàyyi ba Ada taxaw mu dox benn pas taxaw Ada arrière.
Ñu xam ne Lac a ngi kii.
Léegi ana moo nga doon dox si koom day dóor. Waaw, boo doon dox si koom danaan coppet jël fa nga jóge la lay delloo nga tëdd. Moo tax da ngay bàyyi ba mu taxaw nga dox parce que tànk bu xasee ba taxaw du jug. Bu jugee boo dóoree mu toog.
Ok, mais trois temps yi Ada bëre ak moom nag.
Non, mooy yoon. Ada dañ kaa sëqatal ba si buntu bëre bi.
Coppet tànk bàyyi tànk laxasu ci ndigg.
Lenn rek mooy cat li.
Ñu ne ndigg nga dàq plaque nga dàq caxabal.
Waaw, bi mu laxasoo si ndigg li day xëcc mu ñëw si géew bi.
Ñu ne déeta waaye nga wéyale xar géppeñ.
Xoolal bi mu laxasoo si ndigg li day xëcc mu ñëw si géew. Lac de Guiers dindi benn loxo bi. Léegi Ada perte xëcc bi xam ne caxabale fi sës ndax bu génnaatoon Lac de Guiers uppercut la koy dàqe.
Waaw, mu dàq ko.
Parce que ay risque la jël ba pare dugg na si biir bëre rek ko war mu lonk ko caxabal daa war a taxaw temps ba taxaw. Waaw kay bàyyi nga xam ne la mi ngi si mais daa lonk caxabal ba pare ni day forcer xaatal bi sa waay ràcc mu rës.
Waaw, xartar bi. Waaw waaw, day tànk yi day kii surtout njool ak ndaama.
Booy ràcc muy rës moo yow loolu dañ koy contact waa fële Géejawaay. Nee naa la Fass musul yëpp Géejawaay résultat yaa ngi. Newoon naa la man bu noon teg si Lac de Guiers laay teg.
Eh, ba mu des Gris 2, Gris 2 sonal na Géejawaay. Waaye ñeneen ñi moom.
Waaw na ñëw moo ñam fa daan
Lac de Guiers moom lim woon waa Géejawaay.
booy bi nag ndijaayam.
Babacar Diallo.
Kaay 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 mu anta maa la ko ñaan tuuti rek tuuti rek dama koy ñamal rek mu dem.
Kii waaw moom non dina ñëw. Ok.
Booy bi dama koy présenté ndijaayam mooy kii Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye.
Baye Mandiaye man.
Mi naan la Balla Gaye.
Baye Mandiaye moo ma joxoon kos boobu ma soloon.
Baye Mandiaye mu mag. Bu Balla Gaye.
Waaw, balaa heure bi ma soloon booy
Waaw.
Macha allah.
di toj ndijaayu kii moo ma ko joxoon.
Ah, mooy sa nijaay. Macha allah.
Magi kii man yaayam man la ko joxoon ma jàngal ko métier oto.
Oto waaw dëgg la de.
Baye Mandiaye demaat ba si biir xamul loolu sax moom dem teral ma te xamul ni maa yoroon rakkam maa yoroon jarbaatam.
Macha allah.
Waaw, ma koy félicité booy bi nag champion la maa ngi koy defar mi ngi ñëw ndax doomi ndaanaan joo gis ndaanaan.
Teraanga du asaar. Ba nekk nga ne.
Man waalo maa
Waaw, mi ngi daara ji.
Ah.
ngi waalo instant bii waaw.
Ah.
Mi ngi waalo ji.
Mais yaa ngi waat. Sa turu mbër nan la?
Maa ngi waaj waaw. Man Caatu Alburaax.
Caatu Alburax.
Waaw, lu bees am nañ bër nañ pare.
Ah, waa Alburax am ngeen mbër nag.
Waaw, na boo yëpp pare.
Mais mën nga bëre.
Waaw, Baye Mandiaye gën see jàpp rek.
Ah waaw.
Man damaa tooñ ba pat.
Laay lay lay laa
Ngaa tooñ ba.
Guy gi mi ngay seen guy gi bu mag.
Lamb ji de am na Xoola xoola fii.
Guy gi bu mag.
Waaw.
Jour bi mu daan tubaab bu yor numéro 2 Isaat Njaareem maa bëri premier combat bi.
Waaw. Laa ilaha illallah.
booy bi
Jour boobu guy gi mii ngay seen noonu bëri Ada Fass laa wax de, balaa gën nekk booy.
Balaa gën a nekk booy jóge daara ja.
Père Diega Sarr ndam si Yàlla si doon ko arbitré.
Kii seen kër ba si commencé si lamp ba si ñoom ñëpp
Nas moo ko tëggoon. Nas moo ko tëggoon, nas bu Ware Sarr moo ko tëggoon. Jour combat bi ay 2 heures lam ma jox combat lamb ji ne ma ñaari booy woon premier combat bi.
dañoo daw.
Kenn daa def soog si moto ba damm, kenn ki ne Alphès bu mu ko indi baax na, ma takk sama ngemb dem yóbbu ñaari bitel daan ko.
Am nga fit nag de.
Bàkki Seexul Xadim.
Te musul dem si gala kontaagul sax.
Lay wax Baye Mandiaye sa nijaay mi ngi lay seetaan.
Waaw, ton maa ngay wax rek na gën a jàpp rek dina baax. Xëy na làmb mooy noonu, du diw ko. Waaw, incha Allah ñaan naa Yàlla li mu fi def lu ko raw ma jël ko.
Nga jël relève.
Képp ku mës a daan nag na nga waaj.
Pare.
Képp ku mës a daan Baye Mandiaye na nga waaj. Di ñaan nag Géejawaay ñi fa am combat ñëpp ñëpp, Balla Gaye 2 ak ñëpp Yàlla may leen ndam, ak ñaamu ndaw ñoom ñëpp Yàlla may leen ndam.
Ay ca taxaw.
Dame Senior am na combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Bàyyi kenn.
Mame Balla Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Booy lim
Sura Mbër Yàlla na ko Yàlla may ndam. Booy nekk ak bay mu ndaw
baleen bu ndaw booy lim di juum.
Waay waay waa Géeja waay rek.
ñëpp Géejawaay gi yëpp.
Ok, am na solo, taxawal noonu.
Doy na.
Lambalo Ada Fass lan nga koy wax ëllëg futuram?
Waaw, kooku sama jarbaat la booy bi.
Parce que
Non, doo tànk bi culo.
Ada Fass lan nga koy wax ëllëg? Parce que tamit mi ngi war a dajeeg Liss Ndiago le 20 juillet, te man li ma wax man xeeb naa doole ji. Yow lan nga koy wax, lan la war a def?
Non, mën na fee liggéeyaat de. Li mu yor nii mën naa bëreeg Lewis de. Mais mënut a bëreeg ñoom Lac de Guiers. Bu bëggee dem si ñoom Lac de Guiers day préparer ñoom Lac de Guiers. Mais bul préparer sa fit ak sa bëree rek te préparer wu sa doole.
Ada de fit wee ko jiital.
Parce que tey Ada bag la doon def, mais bag bi bu ko daggoon day dem. Mais nag Ada de mérité wul, ndax Ada bëree yi fi am yëpp moo ko def. Ada daa bëree ba daanu.
Waaw, daa bëre ba daal
Gàcce ngalaama rek laa koy wax. Borom jom laat la mu waxoon décidé na ko. Ndax bi ko Lac de Guiers gëddee ba si wetu saako yi daa dëggal boppam jom.
taxaw dëggal ba yàq xel ba boobi Lac de Guiers dem ci kaw rek mu ñëw
Daa war a bagaar foofu wane ni man booy Ndakaaru laa. Waaw, ba Lac de Guiers nekk si day fayu lam ko waxoon da ngay taxaw, moom la koy woo ba mu neefa ne noonu la mu wor ko.
coppet.
Bëri bi newoon naa la tey ku warul doo daan. Mais Lac de Guiers mu naa mën a ko dugg dagaj, bu mu demee sax bàyyi ko mu dem. Bul bokk ak moom dugg dagaj. Moo tax gis nga bi Ada appelé da ko faa bàyyi. Ada xam ne kii du kuy rabe mu doog a léewtoo si kaw. Mais Ada moo war woon def noonu, daa waroon xaaj ci suuf di dóor si kaw. Lac de Guiers du ko mës a foog ndax bu nee yaa day mais xool daa am xeexin boo xamante ni moom la war a xeexe parce que bërekat la moom.
Pourtant ñam na ko tuuti ci suuf, ñam ko ci kaw de.
Bërekat boo nee yaa si tànk danaan egsi nga génn dugg dóor parce que relance bee gàtt. Gis nga mbër da nga koy formé, mbër dañ koy formé Modou Anta comme ni ñuy formé fas course mu naan kaj kaj kaj. Kooku ba du borom xel te xoolal dañ kaa def si moom. Kon mbër mi mën ngaa mën a def si moom loo xamante ni da nga koy xool. Xoolal tey roon dene tey day roon dañoo mujjee waxtaan si guddi gi mu ne ma Lac de Guiers tey mus naa ko musuma kaa toogal siège na ko bul arrière.
Dugal dóor rek xaw ma.
Mais tey man Ada Fass bu ko arrière ma jug siège bi bàyyi ko fi.
La ilaha illallah.
Kon xam nga ne boole na ko si combat bi. Ro ba li bi si biir Lac de Guiers yaa ngi koy dékk micro mu lay waxaale action boobu. Lac de Guiers réunion bi yëpp li gars yi wax mooy boo daanu Ada Fass jarul ñëw.
Ok, am na solo, dañuy arrière tuuti. Daa am combat yu fi jàll. Mbokk yi ñuy félicité xale bi nga xam ne mooy 55 moo daan Papa Ndiago, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Waaye di félicité ki nga xamante bi ni aussi mooy Calki moo daan Doki. Ñuy félicité Confiance moo daan Ramdan. Waaye ñuy félicité xale bi mooy Déranger Gueule Tapée, jàppale leen xale bi Baba Diaw. Loxo yi def ci xaalis bu bëree bëri, loxo yi Déranger yi saa boo ko ci defee suñu borom mën na koo suturaal. Fii ñoom presse yegg ci làmb, fii ñoom Diop de yegg ci làmb, mën na fee ñëw parce que am na mbooloo bi macha allah mi ngi ñëw. Kon nag ñi ngi félicité Déranger di encouragé ki nga xam ne mooy Demba Balde. Waaye mbokk yi ñi ngi félicité Boy Waranka di encouragé Agogo. Boy Waranka macha allah, vite fait bien fait, ginnaaw raay bég nañ ci yow, wane nga ne da ngaa juumoon ñëw nga rattrapé wu. Ñu ngi lay félicité bu baax a baax ak suñu góor googu nekk foofu, nuyul ñu ko bu baax a baax a baax seen pa boobu. Waaye mbokk yi pa Ndaw.
Waaw, Pa Ndaw sunu waay la.
Waaw, ma yeggale Pa Ndaw suñu waale, ñu ngi koy bégge bu baax a baax. Waaye mbokk yi ñu ngi félicité waat Laurent Ndiago. Foofu nag dinañ fa taxaw man ak làmb di encouragé Cikiri. Cikiri man li ma jaaxal ci yow lenn kese la, sa combat bi passé damaa xeeboon sa doole lool. Combat bi ñëw nga entraîné ba sa loos bi ma ko gisee xam naa ne am nga doole, sa arrière cuisse yi xam naa ne am nga doole. Mais Cikiri lii sa problème, nan ngay def ba songo adversaire mooy sa problème. Te ikri bu mag nga nekk muy ikri Grand Dakar. Bu dee da ngaa joxe sa bopp nag kon faay bi ci yow la, bu dee joxe woo sa bopp demal nga joxe sa bopp. Il faut que nga am lecture de combat, xeex bu xeex jotee, bëre bu bëree jotee, mais doo tëb a tëb daw xeex bëgg a daw jàppante ji. Gars yi buñ xamee ne mënoo xeex faaw ñu lay gaañ parce que am nga doole. Laurent Ndiago félicitation. Lenn laa d'accord ak yow, forme bi tojaat ko parce que bëri na lool, làmbaloog mi ngi koy wax, forme bi bëri na lool, tojaat ko. Mais nag wax dëgg Yàlla waneeti nga sa mbir parce que gars yi dañ ne caxaba rek nga xam, gars yi dañ ne xeex rek nga xam, adversaire bi dugg na la fu sori da nga koo gestu rek dóor ko tànk seetaan ko.
Kon loolu bëre la. Mbokk yi, ñi ngi félicité xale bi nga xam e ana la dëgër yow. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, waaw, maa ngi ñëw, waaw. Félicitation, ñi ngi ñëw léegi. Ayca, ayca, ñi ngi félicité. Dañuy këf li nga yor. Ñi ngi félicité waat ki nga xamante bi ni mooy Njaga Doole, di encouragé Garga 2. Garga 2 nag, lamb ji wax dëgg yàlla tegoo ko ci yoon. Bëre bi da nga koy yàkkamti, te bëre ñaar a koy def, yow ak sa adversaire. Bëre ñaar a koy def, yow ak sa adversaire. Bëre ñaar a koy def, yow ak sa adversaire. Mais ni nga abordé combat bi baaxul. Njaga Doole, félicitation. Wax dëgg yàlla teg nga ko ci yoon, daan nga ki nga xamante bi ni mooy Garga 2. Kon félicitation. Laurent Ndiago Cikiri Thiacho.
Waaw, Laurent Ndiago Cikiri Thiacho. Cikiri Thiacho nag moom tey xeere làmbaloog da koy dal. Waaw, Cikiri Thiacho man xawma lu ko dal. Cikiri Thiacho yow du mbër.
Déet waay.
Waaye mbër day ñeme waaye yow. Ah. Mbër day ñeme. Waaye mel ne doo booy Grand Dakar. Booy Grand Dakar nga xamante ni ay ñoom Tafa booy Bambara danga koy dóor ba mu dee mu ne du arrière.
Du bàyyi.
Ah, ay raglos.
Ay noiro.
Nen dañuy mel Waaye booy bi ngay dóor mu mel ni wóo nga naan ma fi lan.
ay Pam Doy.
Kii bu yaboo ñu defaree ko buñ ko non yow Modou Anta lamb kenn du ko yërëm. Non mbër man damaa yàgg ak mbër, man damaa yërëm mbër, man damaa respecté mbër. Du ma ko wax loo xamante ni, du ma ko wax loo xamante ni nekkul si moom. Mais mbër tamit doo ko bàyyi naan ko baax na baax na.
Waaw, dëgg la de.
La de guerre ngi nii lu ma ko yàqul daa am.
Mais Cikiri kon daal.
Waaye Cikiri xoolal li koy topp si booy.
Oh, bëri na
trop. Fan lay jëm. Buñ toppoon beneen booy mun ni am fit. Waaye Cikiri booy njaago bi moo koy téye fii di ko diriger. Waxal rek. Oo xool Cikiri ni mu toll si kanamu njaago bi. Waaye ana say loxo. Ana rëtëf tëtëf bam fu mu yem. Mais yow law dooraguñ la sax nga ngay ne nii. Waaye mbër mu naan nii tàpp nga. Mbër dañ ko naan dagg nga. Xoolal sa fii mu ne nii gis ko. Mais mbër moo xam ne ku ko dal mu làmb kooku takkuli gant. Ndax bu takkooni gant loxo gant boo ko xamoon boo takkee gant bu la ku dalee doo ko làmb.
Ko muy takk gant.
Non yow takki gant ku lay ñeewante. Waaye looloo yàq mbër yi nga naa ma fi lan. Booy takk gant da ngay takk gant ku la yërëmul. Te di la defar. Sa garde wàcc mu ne la fat. Mais takk gant koo xamante ne danaa la defaral nii sa loxo beeg defal nii ak nii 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 ak déedéet si loxo yi nga koy corriger wang mu xam ne noonu mu def baaxut.
Ok.
Mais xoolal Cikiri Thiacho garde bi fii la yem. Kooku jàng na xeex. Waaye kooku appel gauche nga koy def dugal ko droite mu wàcc.
Ok gars yi nag yaakaar naa ne ñi ngi am problème mu technique, mi ngi ñu koy signaler léegi. Mais Njaga Doole ak Garga 2.
Njaga Doole moom kuy ndekkee ay fonde paan bokkut ak kuy ndekkee sànni su mburu. Wax leen Njaga Doole, xool leen ko Njaga Doole mu taxaw si géew rek.
Njaga ci bopp.
Njaga musu leen a fekke fu muy lekke. Dara jëy Muhammad Rasulaay bu doon gëléem la balaa dem dañ koy wagg. Njaga xooloo ko xanaa Njaga maay toog ak moom. Njaga munul jonkan, Njaga day taalal tànk ràcc sinon do xoola Garga mi ni mu toll, xoolal ni ko Njaga def benn fàq la ko Moo Garga di tàpp moom it.
Mais Garga bëre bi tegu ko ci yoon. Ah, Garga kay.
Waaye yow ra ñemewul parcelle ragal ñëwu fa.
Daa yàkkamti.
Waaw boo tàppatee da ngay yooru wala nga yàkkamti. Modou lamb ji bu ko ñeme woon mën na koo gañe. Bi mu nee xaas foofu la woon wax ji. Xam na ni taxaw na. Ma ne Garga am na lu muy pare te nga naan xaas munu ñëwaat nga dolli ko kuut boobu du xaas nga xam ne koos nga ko benn ba mu ñëw mu oyof nga doog koo jël. Mais xoolal moom moo doon profité tëf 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 ba daanul boppam.
Lan ngay tàggoo?
Waaw yow loolu du ñeme.
Lan ngay tàggoo komi?
Di tàggoo lépp lu ñu fi wax lu xeeb rek nañ ñu baal, xam ne dañuy soññuwaat mbëri rek. Parce que boo xoolee lambaloog si ginnaaw ba léegi moo nekkaat nii rek, dara triché wu si. Mbër mu si ne da ngaa takk sa ngemb. Booy yi ndaw yi xoolal booy yi, xoolal booy yi ni ñu sonne. Booy yi ba léegi ñoom booy yëpp champion yaa ngi nii sama ginnaaw ëllëg.
Mafia bi.
Tey ñoom beka ñoom Taxaw rek.
Mafia bi yëpp ñu ngi lay wégee. Mafia bi yow.
Xoolal booy yëpp nangu nañ lambaloog.